قلبي غدا تتلاوى لعل على الجمال.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku lxarakaat wa tudcafu lxasanaat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akmali rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi nga xam ne du xewi, juróomi baat yi nga xam ne du sàppi. Yàgg ak jamono mënul koo tax a xewi, bari luñ koy joxante mënul koo tax a sàppi. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla ci seen xadiisu sabaax, di ca sof ak yow li ma sosoon ak yow démb ci waxtu wi ci wàllu diine. Waxoon la diineek njariñ yu rëy yi mu ëmb, waxoon la diineek xéewal yu rëy yi mu fàggul nit ki nga xam ne jàpp na ci moom. Xéewal yu rëy yooyaak teraanga ya moo waral moom kenn baatab diine rek boo ko jëloon ci alquran, Yàlla tudd na ko 62 yoon. Ci la baatab diine ñëw ci alquran. Menn mbir nag bu ko Yàlla tuddee 62 fois, dafay tekki ne mbir moom ak kenn mënta jëm fi nga jëm bëgg faa yegg te yóbbuwaale wuloo ko. Mbir mooma tamit kenn mënta bëgg a baaxle wan ko gannaaw, mënta ne. Bu ko Yàlla tuddoon benn doy na, bu ko tuddoon ñaar xëpp na, waaye du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom, du fukk, du 50, du 60 sax, waaye 62 la baatab diine ñëw ci alquran. Léeg-léeg dana ñëw baat ba di maarifa. Maarifa nag ñu jàng naxu ñoo ko xam. Dafa bëri tamit ay façon, ndax lu ñuy tuddee alam maarifa la, lu mel ni baatam Muhammad wala mu mel ni Makkata. Léeg-léeg maarifa dana ñëw ci idaafa, mooy daafe nga ne diini. Waaye tamit maarifa dana ñëw ci làmboo alif ak laam, moom a tax di wax nag. Yàlla dana ñëw tudd ko wane ad diinu, mu ñëw xam liif ak laam. Waaye léeg-léeg mu tudd ko mu nekk maarifa joo xam ne tamit dafay daafe, lu mel ni diinal xaq, wala ya diinuuna diinal xaq, foofa kon dafa faa daafe. Waaye léeg-léeg tamit Yàlla tudd ko du am liif ak laam, dafay ñëw ci nakira, maanaam rekk ne diinan. Loola bëri na ci alquran. Waaye ala kulli haal daal 62 yooya mu tudd Ba ca njëkk yaa ngi koy fekk ci fatihatul kitaab, fi Yàlla ne arrahmaani rahimi, lu mu ca teg mu ne maliki yawmi diini, booba moo ca jiitu. Boo jëlee suratu Baqara tamit da nga ko ci fekk, nga xam ne diine ñépp ci nekkoon. Yonentu Yàlla Yaquba mooy dénk doomam ya di 12, ñépp di ay góor. Mu ne leen li ma jàppoon ba baaxle bàyyiwuma ko ta maa ngi dee, sama ruuxu gi mi ngi teqalikoog sama jëmm, sama mission jeex na, dama bañ ngeen yàqule. Su ngeen bëggee baaxle bañ a yàqule, li ma jàppoon jàpp leen ko te mooy diine. Moo tax mu ne yaa baniya inna Allaha astafa lakumu diina fala tamutunna illa wa antum muslimuuna. Kon foofa diine la tudd, inna Allaha astafa lakumu diina, kooku ma nga ca suratul Baqara. Même ci suratul Baqara tamit da nga ca fekkaat Yàllaa ngi wax ci diine di ko tudd, di wax jullit ñi ne leen xeex leen ak xéeféer yi ba dara dootul desal ci kaw suuf lu dul diine lislaam. Wa qaatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakunu diinu lillahi. Kooku ma nga ca suratul Baqara aaya 193. Aaya ji ma la njëkk a jox nag muy inna Allaha astafa lakumu diina, mi ngi ci suratul Baqara téeméer te ci téeméeréle aaya ak 32, 132 la nekk, bale nekk ci 193. Même ci suratul Baqara tamit Yàlla ngi ciy wax diine rek ne laa ikraha fi diini. Diine ji li muy foor foor nag kenn du ca forcé kenn, mbiram xol la, bàyyil ba waa ji bëggal ko boppam ñëwal boppam, waaye kenn du forcé nit ñi ñuy tuub. Moo tax mu ne laa ikraha fi diini qad tabayyana rusdu minal ghayyi. Même ci suratul Baqara aayaam 256 muy 256 ke la nekk. Boo demee tamit kon suratul Fatiha benn baatab diine moo ca nekk muy maliki yawmi diini. Suratu Baqara ñetti diine moo ca nekk yépp maarifa la. Inna Allaha astafa lakumu diina wa qaatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakunu diinu lillahi laa ikraha fi diini. Ba Baqara jeex dootoo gisati diine mukk, ñett yi rek moo ci ne ci alquran lépp ci suratu Baqara. Nga ñëw ci suratu Ala Imran aaya 19 muy 19, Yàlla ngi cay wax diine, dafa ne inna diina indallahi islaamu. Diine daal fa Yàlla jum rekk na te jenn la, mooy diine lislaam. Ju waaye nexeti diglewuma ko, gàdduhuma payoor ga yowmal qiyaam. Waaye tamit même ci Ala Imran aayaat 83 muy 83, Yàlla ngi cay wax afa xayra diinillaahi tabuxuna. Ñenn ña jàng afa xayra diinillaahi yabuxuna. Waaw, yéen lu dul diine lislaam jile di diine Yàlla moom ngeen di sàkku, wala ndax ñoom lu dul diine lislaam di diine Yàlla ji ñoom la ñuy sàkku? Ñu ne ah kay moom la ñuy sàkku, moo ñu neex. Mu ne kon perte ngeen, ku sàkku lu dul diine lislaam perte nga. Kooku ma nga ca Ala Imran. Kon Ala Imran la saar way gudd gudd ñaari baatu diine moo ca nekk. Benn bi dañ koo taxrifal ci alif ak laam, benn bi ñu taxrifal ko ci idaafa. Inna diina indallahi al islaamu. Beneen ba mooy afa xayra diinillaahi tabuxuna, ñi jàng yabuxuna. Ala Imran ba Ala Imran jeex du too fekkati baatab diine. Naka noonu tamit boo demee ca suratu Nisaa yi da nga ca fekk baatab diine. Boo demee sama borom a ngi wax ne wa yaquluuna sami'na wa asayna wasma gayra musma'in wa ra'ina liyan bi alsinatin wa ta'nan fi diini. Suratu Nisaa yi aayaab tabaarakallaahu 46 muy 46. Ba tey gis nga ko, kon foofa nga koy fekk. Suratu Nisaa yi moom la saar way gudd gudd benn baatab diine boobu dong moo ca xam. Waaw, bi alsinati wa ta'nan fi diini, ba saar wa jeex du gis baatab diine. Héegal ñu jëm ci suratul tabaarakallaahu Araaf. Boo nee Nisaa yi Maayida moo ca tegu, waaye Maayida baatab diine amu ca. Yaa ngay fekkaat diine ca Laaraaf. Yàlla ne wa qaatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakunu diinu kulluhu lillahi.
Xaw naa niroog suratu Baqara ba, waaye duñ benn ba, baat yi xam na wuutee. Kooku ma nga ca suratul Araaf. Suratul Araaf tamit la saar way gudd gudd, benn baatab diine jooju dong moo ca nekk. Yaa ngi ko cay fekk ca aayaab 29, muy 29. Di xéegalaat ñu dem ca Lanfaal. Suratul Lanfaal da nga ca fekk Yàlla ngay wax ci ñaari barab ci tudd diine. Kon da nga ko ca fekk, da nga ko ca fekk maanaam wa in istansurukum fi diini fa alaykumu nasru. Kon wa qaatilum hatta la takuna fitnatun wa yakunu diinu kulluhu lillahi. Lanfaal la, aayaab 39 da nga ko ca fekk, muy baatab diine moo ci njëkk. Wa in istansurukum fi diini fa alaykumu nasru, ba tey Lanfaal la, da nga ko ca fekk ca aayaab 72, moom tamit Lanfaal la saar way rëy rëy, ñaari baatu diine moo ca ne. Waaye boo jëlee Araaf, benn baatab diine moo ca ne, wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wad'uhu muxlisina lahu diina, Laaraaf bu waaye benn boobu rek la ca. Waaye Lanfaal ñaar la ca, wa qaatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakunu diinu kulluhu lillahi, Lanfaal aayaab 39. Wa in istansurukum fi diini fa alaykumu nasru, ba tey Lanfaal la, aayaab 72, muy 72. Boo demee kon ba cay tegu mooy Tawba, dana xam baatab diine, fa in taabu wa aqaamu salaata wa atu zakata fa ixwaanukum fi diini. Loolu ma ngi ca suratu Tawba aaya 11, 11. Waaye 11 boobu tamit moo ngi ko cay fekk, doo ko ca fekkaat, doo ko fekkaat ci Tawba, jeex na. Léegi yaa ngay dem ca suratu Ruum, fa aqim wajhaka li diini xanifan. Waaye ba tey Ruum, zalika diinul qayimu walakin akthara naasi laa yaalamuuna. Bu njëkk ba suratu Ruum 30 la, muy fa aqim wajhaka 30. Waaye tamit maanaam zalika diinul qayimu walakin akthara naasi laa yaalamuuna, kooku ba tey Ruum, ba tey maanaam suratu Ruum yaa ngi ko cay fekk tabaarakallaahu aaya 30. Kon même aaya ji la, fa aqim wajhaka hanifan zalika diinul qayimu walakin akthara naasi laa yaalamuuna, Ruum. Su ko defee kon nag diine ngoog ba tey, diine ngoog, fa aqim wajhaka li diini hanifan, fa aqim wajhaka li diinil qayyimi, suratu Ruum, min qabli an yaati yawmun laa maradda fiihi wala laa maradda lahu min Allahi. Kooku ma ngi ca suratu Ruum ayab 43. Ba tey wa ida xasiyahum mawjun kakula daaw laa muxlisina lahu diin, tabaarakallaahu, Luqmaan. Kon aaya yaa ngoog, nun nga koy toppee tabaarakallaahu. Noonu ngay demee tamit ci suratul Lahsaab, danga ca fekk baatab diine, wa qaalu yaa waylana haada yawmu diini. Danga ko ca fekk suratu Saafaat, nga fekk maanaam fa in lam taalamu abaakum fa ixwaanukum fi diini wa mawlaakum, suratul Lahsaab su am moom tudd diine ci aaya 5 ba. Waaye tamit wa qaalu yaa waylana haza yawmu diini, suratu Saafaat. Waaye tamit wa inna alayka laanati ila yawmi diini, da nga ko ca fekk suratu Saat. Inna anzalna ilayka alkitab bil haqqi fa'budillaha muxlisan lahu diin, da nga ko ca fekk suratu Zumar. Allah lillahi diinul xaalis, nga fekk ko ca Zumar ba tey. Qul in amartu an abudullaha muxlisan lahu diin, da nga ko ca fekk ba tey suratu Zumar. Fad'u llaha muxlisina lahu diin walaw karihal kafiruna, suratul Ghafiri. Huwa alxayu laa ilaha illa huwa fad'uhu muxlisina lahu diin, ba tey suratul Ghafiri. Noonu nga koy toppee daal ci gàttal, ci guddal, ba mat 62 aaya ci Alquran. Benn bu ca nekk Yàlla nga cay tudd baatab diine. Kon menn mbir buur bu day ni Yàlla bu ko tuddee 62 fois, mbir moom ak kenn mënta dem wan ko gannaaw, kenn mënta hegg fa nga jëm te yóbbuwaale wuloo ko. Kon daal diine am na doole, diine am na solo, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Diine mii nag buñ ko waxee mooy diine lislaam, benn waajur la bu am ñetti doom. Buñ ne diine al diine islaam rek, benn waajur la bu am ñetti doom. Am na taaw ak ñaareeli doom ak caat. Ku mu ci ñetti doomam yile di taaw baak ñaareeli doom baak ñetteel ba, jural nga ko ay sët. Moo tax kon buñ la laajee diine ñaata doom la am, nel ñett. Doomam bu njëkk bi di ab taawam mooy al islaamu, tofop taaw ba mooy al imaanu, caat ma mooy al ihsaanu. Ñetti doom yi la diine am. Taawam bi mooy islaam, tofo ba mooy imaan, caat ma mooy ihsaan. Waaye nag ku mu ci ñetti doomam yile jural nga ko ay sët mu ñeexal seen maam ja. Al islaam mi taawam jural na diine juróomi sët. Sët bu njëkk ba mooy tudd baatu seede bi, ñaareel ba mooy julli julli juróom yi, ñetteel ba mooy joxe asaka, ñeenteel ba xor weeru koor, juróomeel ba mooy xaj Makka. Juróomi sët yile la lislaam jural diine mi maamam. Imaan moom moo gën a njaboot, jural na maamam jile juróom benni sët. Sët ba ca njëkk mooy gëm Yàlla piir ci sa xol, boole woo koog dara, jaawale woo koog dara, dendale woo koog dara, nirale woo koog dara. Ñaareel ba gëm mbooleem téere yi, waaye ñeenteel ba mooy gëm yowmal qiyaam ak lépp lum ëmb. Juróomeel ba mooy gëm dogal bu neex ba ak bu naqari ba. Moom nga dégg Yàlla ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi. Malaikatihi jooja mooy juróom benneel ba, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli laa nufariqu bayna ahadin min rusul. Gëm Yàlla, gëm yonantu yi, gëm malaaka yi, tabaarakallaahu, gëm àllaaxira, gëm téere yi, gëm dogal bu neex ak bu naqari. Juróom benni sët yële la imaan mi ñaareeli doomam jural diine ci ay sët, muy juróom benni sët. Caat ma nag mooy al ihsaanu, moom njabootut, ñaari sët rek la jural maamam. Ñaari sët ya mooy al muraqabatul kubra ak al muraqabatu suxra, fuglu gu mag ak gu ndaw. Fuglu gu mag gi mooy lépp lu la Yàlla santati ci liggéey, ci jëf mbaa ci tere, na nga rafetal jëf ja mbaa nga rafetal bàyyi ga ba mel ni yaa ngi janoog Yàlla mi la ko sant. Boo ko mënut nga def muraqabatu suxra, mooy nga rafetal ko, teewlu ko ba mel ni Yàlla mi la ko sant moom mi ngi janoog yow. Loolu nag neex naa jàngal ñi bureaucrate yi, neex naa jàngal ministère yi, neex naa jàngal député yi, neex naa jàngal gouverneur yi. Koo ca dem, président ba ko nommé, photoom lay jël def ko ca bureau ba. Bu ubbee bureau bi rek moom lay jàkkaarloog, buy tëj bureau ba tamit di ko wan gannaaw moom lay mujj a xool. Loolu nag mën na cee déggee muraqaba, mën na ko cee jàngee ci Yàlla. Su ko defee ki la nommé ci place bi, bam la fa nommé nga jël photo bi mu ne ñum ci kaw tiim la. Ah, nga toog a toog a toog ba 10 heures ngay door di xëy si te yaa nga signé woon 8 heures. Nga ubbi ne kàccit sa bureau bi rek jàkkaarloog photo bi, mu xool la ne la heure bii ngay xëy si ndax lii nga signé woon. Mbaa nga dem a dem a dem ba ko ca 3 heures, 3 heures et demi ngay wàcc di tëj sa bureau bi, jàkkaarloog photo président bi mu mën a doon bala nommé, mu ne la ndax heure bii ngay wàcc ndax lii nga signé woon. 4 heures et demi jotagul yaa ngi wàcc nii. Wala ñu nommé la ca bureau ba nga toog fa ak noo fa mën a toogee, toogee fa nu wuuteeg nañ la fa tegee woon.
Moo xam yaa ngay lekk nger, moo xam da nga faa teguwul ci dëgg ci wàllu atte mbaa ci wàllu jëflante, nga gestu rek gis photo ba. Kilifa ga ne la waaw yow ndax lii lañ la fi tegee woon. Su boobaa tamit nag noona lañ ci war a jàngee bu ñuy julli. Yàlla nañu waaw ndax yéen nii laa leen julliloo. Yow yaa toog ba heure bii ngay door di julli, toog a toog ba jant bi fenk ngay door a julli suba. Ak ni ma la mayee nelaw yu neex, ni ma la mayee jàmm ci sa guddi gi, benn baaraam bu doon nelaw rek, bu yàqu woon rek, bu feebaroon rek, métti woon rek, sa nelaw yëpp yàqu, mbaa mu dal sa njaboot, mbaa mu dal sa soxna. Ma bokk jàmmal ñëpp nga nelaw ba heure bii bu ma njukkalee julli suba gannaaw bi jant bi fenke, yaa ñàkk jom. Nga toog a toog ba tusu 3 heures nekk sa dossier yi, tusubaar passé na bu yàgg ngay door di julli. Yàlla tamit ne la yow ndax heure bi laa la santoon ngay julli ci inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Kon muraqabatu mooy loolu, lépp looy def mu mel ni yaa ngi jàkkaarloo kilifa gi la ko sant. Boo ca lottee mu mel ni kilifa gi la ko sant mi ngi jàkkaarloog yow. Kooka mooy muraqabatul kubra ak muraqabatu sugra, lu ñu tuddee ihsaan, moom muy caatam diine. Ñaari sët yooyu la jural diine, moom njabootut. Taaw baa gën a njaboot, juróomi doom la am, juróomi sët muy juróomi doom. Tofa ba moo gën a njaboot, juróom benni doom muy juróom benni sët ñeel maam ja. Caat mi nag moom njabootut, ñaari doom la xam, muy ñaari sët ñeel maam jay diine. Kon buñ la laajatee diine mooy lan, neel diine ci boppam ñetti doom la xam: taaw, tofo, caat. Taaw ma mooy lan? Neel mooy islaam. Tofo ba mooy lan? Neel mooy al imaanu. Caat maanaam caat ma mooy lan? Nga ne mooy al ihsaanu. Ñett yi mooy diine. Ñett yi nag duul wax sànni, waaye wax la joo xam ne yonentu mi yàlla yónni woon ci ñun moo ñu ko jàngal. Moo wax ne ci hadis boo xam ne Buxaari yu indi na ko ci buntab al imaanu, boo demee da nga ko ca fekk. Muslim indi na ko ci buntab al imaanu ci saxiixam ba, muy hadis boo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ko jëlee ci Umar ibnu Xattaab, moo solo hadis bi. Mooy wax ne ñun de baynama nahnu julusun maa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam saata yawmin istala alayna rajulun shadida bayaadi siyaab shadida sawaadi sha'ri laa yura alayhi atharu safari wala yaarifuhu minna ahadun hatta jalasa ila nabi fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wadaa kaffayhi ala faqzayhi wa qaala ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam axbirni anil islami. Fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullahi wa tuqima salata wa tuuti zakata wa tasuumu ramadana wa tahujjul bayta in istataa ilayhi sabilan. Fa qaala sabaqta fa ajibna lahu yasaluhu wa yasduquhu wa yusaddiquhu. Qaala axbirna an il imaani. Qaala an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wa tuminu bil qadri xayrihi wa sharrihi. Qaala sadaqta. Qaala axbirni fa axbirni an il ihsaani. Qaala an tacbuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Qaala afa axbirni an saaati. Qaala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-saa'ili. Qaal fa axbirni an amaaratiha. Qaal an talida al amatu rabbataha wa an tara alxufaatu al-uraat al-aala ri'aawu saa'i yatataawaluuna fi lbunyaani. Summa intalaqa fa labistu maliyan summa qaala yaa Umar atadri man as-saa'ilu? Qultu allahu wa rasuluhu a'lamu. Qaala fa innahu jibrilu ataakum yuallimukum diinakum. Qaal imaamu Buxaari fi sahiihi ma nassahu baabu su'aali Jibril nabi anil iman wal islam wal ihsaan. Kon hadis la bu gudd. Umar ibnu Xataab mu ne bis moo jot ñu toog, am benn waay bu fenk ci ñun, koo xamee ne nii yére yam sol dafa weex tal, kawar ak bopp ba dafa ñuul kok, gisee fut ci moom jeexatalu tukki, tànk ya fandut, loxo ya puuseerut, dàll yam sol puuseerut. Mu jël ñaari hóomam ya sës ko ca ñaari hóomi yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam, jël ñaari ténkam ya teg ko ca ñaari luppi yonantu bi, ne ko dama bëgg nga solo ma luy islaam. Yonantu bi ne ko mooy nga seede ne benn buur amul bu dul yàlla, yonantu bi yàllaa ko yónni, taxawal julli juróom, Joxe asaka, xoor weeru koor, xaj Màkka. Juróomi sët yaa nga noona ñeexal diine islam, jural ko diine. Omar ne ñi xéemu lool mooy ma ngay laaj di dëggal, ndax bi yonentu waxee lii fa ne ko wax nga dëgg, moom ma ngay laaj di dëggal. Te koo gis muy laaj di dëggal fay laaj lum xamoon, waaye kuy laaj loo xamutoon buñ la ko waxee doo dëggal, danga cay laaj loo cay dollee koo. Bam ca bàyyee ko ne ko boobu leer na. Waaw, solo ma lan mooy imaan li nga xam ne mooy tofoog islaam? Mu ne ko juróom benni doom la am: gëm yàlla piir, gëm malaaka yi, gëm téere yi, 104 téere la ñu koy tënkee samadu, gëm yonantu yi, gëm bis bu mujj ba, gëm dogal bu neexee bu naqaree nga ne yàlla. Mu ne ko wax nga dëgg. Omar ne mu laaj ko ne ko luy ihsaan mi rafetal? Mu ne ko mooy caatam diine, ñaari doom la am, mooy nga jaamu yàlla di ko rafetal ba mel ni yaa ngi janoog moom, soo ko mënut nga koy rafetal ba mel ni moom mi ngi janoog yow. Mu ne ko nag kañ la bis penc ci taxaw? Yonentu bi ne ko man mi ngi koy laaj ëpp ma la ci xam-xam, yow mi ma koy laaj. Borom xam-xam day maandu, buñ ko laajee lum xam na wax, buñ ko laajul lum xam na ko delloo. Waaye léegi nit ñi kenn dellootul laaj, sa bakkan rek. Mu ne ko bis bu demee ba jéebéer bi jural sangam, waaye nag baat la bu bari maanaa, antalidal amatu rabataha. Xam nga tey ki nga xam ne mooy borom jaam bi, borom jéebéer bi, bu jëlee jéebéer bi di sëy ak moom ba jéebéer ba am doom, doom jooje yaay ji yaayam la, waaye doom ji sang yaayam la, ndax kilifaam a ko jur. Mu ne loolu bis bu demee ba xew. Ñu ne loolu nag li muy tekki, lim ci bëgg a wax mooy bu ngeen demee ba jabar yu bari xew, nga laaj nit ki ñaata jabar nga am, mu ne 8, kii nga laaj ko mu ne 12, léeg-léeg nga laaj nit mu ne 30, te yooyu yëpp ñu ñuy moom ñoo cay dolleeku gannaaw gor ya. Loolu la bëgg a wax. Mu ne jabar yu bari bu xewee rek àdduna ngi bëgg a tukki. Mu ne ko tamit bis bu ngeen demee ña doon fàndaa ñoo xamuñu dàll, rafle wa xamuñu yëre ñu sol, ñàkk bay sàmm ay gàtt, buñ demee bay sutlante ay tabax étage, boo laaj ka la ko laaj, boo laajee baayam mbaa maamam bor, maanaam ca caawa ga la nekkoon di sa daan sol ay dàll padam njexeen. Ña gënoon a ñàkk buñ demee ba gën a xam, loolu la yonent bëgg a wax rek, ña gënoon a ñàkk buñ demee ba gën a xam, xamal ne àdduna baa nga bëgg a tukki. Loolu hegg nañ ca. Étage yi ci Ndakaaru yëpp li ci ëpp koo ci laaj baayam mbaa nga laaj ko maamam juddoowut fi, ca àll ba rek, village ba, te ña gënoon a ñàkk lañ bokk. Ñi dañ daan bay, ñi dañ daan sàmm, ñi dañ daan saadu, ñoo mujj ñëw, seen doom yi ñoo mujj tey moom étage su Ndakaaru yi. Mu ne loolu bu njëyee ga àdduna baa nga bëgg a tukki. Kon boo ko doon tënk gën koo dégg, dafa ne ko bis bu ngeen demee ba nga doon daw oto yi ñooy mujj dawal oto yi, àdduna baa ngi bëgg a tukki. Tey yegg nañ ca ña doon daw oto yi, ba buñ déggee oto buy riir ñi daw, yaay ji ne ko mbaa jàmm la, mu daw laxasu ci gannaaw yaayam mbaa ci gannaaw papaam. Kooka bu demee bay dawal oto yi, àdduna baa ngi bëgg a tukki. Kon kenn du yonent bi ci mën a jàngale. Moo tax mu ne ko antalidal amatu rabbataha wa antaral xufaata al uraata al alata. Fee bu li amee rek xamal ne àdduna baa ngi bëgg a tukki, hegg nañ ca. Ñi dem rek ba ci yàgg ne waa ne mes kenn gisatu ko. Omar ne ma toog ab diir, yonentu bi ne ma yaa Omar, ndax xam nga ki doon laaj laaj yi? Ma ne ko yàlla ak yonentu bi moo ko xam. Mu ne ma Jibril la, moo fi ñëwoon di leen xamal seen mbiram diine. Moo tax laaj léeg-léeg nit ki laaj ñett dana tax a jug laaj. Dana am ku laaj koo xam ne la muy laaj contour rek, la muy laaj xam na ko, dafa dem liiri ay sara seet borom xam-xam buñ nangu xam-xamam, mu ne dama ko bëgg a daane. Kooka ci torox lay mujj, ndax la muy liire ka sonn kenn laajut ko ko, mu bëgg koo laaj kuñ koy laaj pour daane ko, kooku baaxut. Ñaareel bi am na koo xam ne day laaj ngir xam, dëgg bëgg na rek loo ko jox mu dem defal ko ci diineem. Waaye am na koo xam ne tamit dafay laajal, moom la muy laaj xam na ko, waaye dafay laajal ñi xam. Loolu moo dal Jibril, dafa ñëw di laajal Omar, di laajal Aboubacar, di laajal Seydina Ousmane, ndax keroog ba ko yonantu bi àddoo tontu ko, tontu xaaleel na leen ko. Waaye Jibril mii di ko laaj yonantu bi moom xam na ko, ndax moo ko indil yonantu bi jëlee ko ci yàlla. Kon laaj Ñaar ya baax nañ, mais benn ba baaxut. Laaj ngir contour baaxut, nañ ko bàyyi. Waaye laaj ngir xam lu baax la, laaj ngir xamal ku xamut tamit lu baax la. Kon hadis bi ma jox la, Buxaari yu andi ko ak Muslim, mooy tekki ne diine lislaam fu ñu ko waxee, maam la ju am ñett, maanaam maam la ju ami sët, waaye baay la ju ami doom. Baay la joo xam ne ñetti doom la am, al islaam, waaye am tamit al iman, am ihsaan. Waaye maam la joo xam ne tamit am na tabaarakallaahu 13 sët. Taawam ba moo ko jural juróom yi muy islaam, tofa ba jural ko juróom benn yi muy 11, caat ma jural ko ñaar ya muy 13. Kon maam la ju jur 15 sët, 13 sët, di bàyyi yu jur ñetti doom, ñetti doom nga jural ko 13 sët. Lii rek mooy islaam, mooy diine lislaam. Kon diine ngoog, wax naa la ko ba ca jiitu woon mooy al islaam. Islaam nag mooy tudd baatu seede bi. Tudd baatu seede bi mooy kennal Yàlla ca kennam ka. Yàlla ku wéet la ci bind, wéet lool tabaarakallaahu ci wërsëgal, wéet lool ci rey, wéet lool ci dekkil, wéet lool ci fay. Moom mooma wéet ca yooya yëpp, nañ ko ca wéetal. Ba nga jël nit di ko def sa moromam Yàlla, ba nga jël malaaka di ko def sa moromam Yàlla, ba nga jël jinne wala nga jël xërëm wala nga jël istati wala nga jël leneen lu dul loola di ko def loola. Ka gën a ñàkk fayda nag mooy ka jël istati. Bu yoon teggi wutoon dëkk kay, istati moo war a jaamu nit, waaye nit ki war sa jaamu istati, ndax istati ba lépp nit kee ko def, yaa ko yett, yaa ko samp, moom lu mu la defal dara. Nga jàllal bi ko ñàkk fayda di ko jaamu, kon yow perte nga. Kon wéetal Yàlla ca wéetam ga moo jiitu ci maanaam li ñu tuddee islaam. Yàlla nag ku bëgg ñuy wéetal ko la, te moom ci boppam tamit ku wéet la. Bañ na ko ba baat yañ koy wéetalee sax dafa wéet ba amul tomb. Bañ na ko ba baat yañ koy wéetalee tabaarakallaahu amul tomb yëpp, amul mas, amul lépp, noonu rek la. Laa ilaha illallah benn tomb nekku ci. Soo ko doon teqar di ko fasante, mën na laa jox tabaarakallaahu juróom-ñaari daggante ci ay baat. Laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi. Moo tax ku ko xas saxal da nga mukki ci juróom-ñaari safara yi, ku ko xas saxal da nga béel ëllëg ci juróom-ñaari aljana ya. Su ko defee boo demee ci baat booboog doole jim am, baat booboog turam yu bari yim am, tabaarakallaahu Cheikh Omarul Fuuti wax na ca lu bari. Baat la bu tedd boo xam ne danañ koy tuddee alkalimatu sharifa, danañ koy tuddee kalimatu tawba, te dañ koy tuddee kalimatu taqwa, te dañ koy tuddee kalimatul ixlaas yi, te dañ koy tuddee kalimatu tawxiid yi, te dañ koy tuddee alkalimatu tayiba. Baat la bu bëri. Dañ koy tuddee maanaam kalimatu shahada. Yooyu yëpp ci turam yi la. Dañ koy tuddee maanaam shahadataani, dañ koy tuddee shahadatayni. Yooyu yëpp ci ay turam la. Kon xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wii ci kartanal Yàlla, ma sof ak yow nag li ma sosoon ak yow, ñëw na ak yow nag ci diineeg ñetti doomam ya. Ñetti doomam yooya nag sëtam ya laay tudd, tuddal la baatu laa ilaha illallah ak njëriñu rëy yim làmboo, tuddal la dara ci julli, danañ ko defal spécial ak julli yu bëri ya, tuddal la dara tudd koo xam ne tudd ak mbëmbëstal la tabaarakallaahu ci xoor ak joxe asaka, aj Màkka ak yeneen ya ca aju. Waaye boo ma toppee suba daal ci waxtu wi, baatab laa ilaha illallah ak njëriñu rëy yim ëmb laa lay sofal gannaaw bi ma la ko sosalee tey ci commencement bi. Yal na Yàlla yóbbu ñu ci, defal ñu tawfiq ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.